Ne tarixa dafay jeex. Lu neex a dégg la. Tarixa yoon kese lay tekki. Yoon dafa am destination bu mu war a yóbbu doomu aadama. Ku jël yoon nag, ala kulli xaal, xanaa am na fenn foo nar a dem, am nga foo bëgg a dem, am nga fi xam ne soo fa eggee dañuy wax ne kii kat am na wusul. Al wusul mooy am ñuy wax yegg. Wusul googu la koy may bëri na ay martaba la koy may. Da ngay am wusul ndax da nga am soxba bu wér, da nga am jazbu bu dëgër, et cetera, et cetera. Li moom c'est des concepts yoo xam ne chez les soufis xam nañ la lay tekki. Ba soo amee wusul am fa tamkiin, ñi bañ la fa delloo, nga bañ a dellu. Donc al wusul, nit ki soo xasee ba am yoon bi amatul solo ci moom. Maanaam misaal mu ko mën a joxe mooy la spiritualité ak la religion. Mooy sànq may wax na leen ivoirien boobu, loolu la ma wax, dama spiritualité africaine ngeen waroon nekk, mais pas religion importée, christianisme ak islam. Ma ne ko yow xamoo la mooy spiritualité. La spiritualité, c'est l'activité de l'esprit. L'esprit lu jar a xam la, ndax nit ki esprit la, âme ak matière. Lu jar a xam la. Lii dañ koy lii lu nit ki di dox la di ko xam. Quand je parle des corps ci wàllu tasawuf, ñiy yëngu ci tasawuf xam nañ ni la mooy wuute bu am diggante badan ak jism ak jasad ak nafsu, et cetera. Ñi xam nañ la moo utale. Comme nu ñenn ñi nga xam ne egg nañ ci xam-xamu spiritualité, xam nañ ñoom lan mooy différence entre le corps physique, maanaam le corps matériel, le corps astral, le corps spirituel, le corps éthérique. Ñii di dox ci wàllu yooyu pare xam nañ que cette corde d'argent là bi xam la ñuy woowee l'âme, te moo leen boole takk. Xam nañ lan mooy la décorporation, naka la ñu war a tàqalee jëmm yooyu, lan mooy génn si nit ki buy nelaw, naka lay dellusee, ñàkk dellu seem naka lay créer dee, naka la nit ki di mënee def tasrif ci jëmm, naka lay multiplication, naka lay amee. Maa ngi dégg semaine bi benn waa ji xam ne fen rek lay def nag, ndeysaan, nen day waxtaan ci lan mooy abdal. Ndeysaan, bëgguma sax tudd turam, ndax turam dafa jar a tudd, ndax daf koy yelloowul. Amul noblesse bu tax ñoo tudd turam. On peut l'appeler un kidam. Donc un kidam muy wax ne abdal, di expliquer waa abdal yi chaque jamono juróom-ñaar la ñuy nekk. Mu tudd sëriñam ne kenn la si ñooñu, ne xam nga lan mooy abdal? Gaa yi ne ko ah waa luy loolu? Mu ne mooy ki nga xam ne mën na taxaw fii di julli ruqon, dem fee sauver kenn. Ndeysaan, nga xam ne kii dafa am ay carence ci tasawuf, ki xamul dara tasawuf. Donc si c'est pas un soufi, kii c'est un voyou rek bi nga xam ne dafa bëgg a jël xaalis nit yi leen neexal. Les abdal ne sont pas sept, les abdal sont 40. Bi li xadis sax bi nga xam ne wax na fu ñu nekk, ne ñoom Cham mooy seen dëkk. Te li yonent bi soo waxee Cham am na lu muy tekki. Ñun suñu waxee kii kat makki la wala madani wala kii Cham wala nu sax wala Faas yi, lii ci wàllu sufiyanke dafa am lu muy tekki. Ñun on parle pas du lieu, le lieu ne nous intéresse pas. Waaye am na lu ñu bëgg a wax. Même Cheikhu Tidiane bu waxee ne, wala Aliou Tamasir bu waxee ne ñooñu mu naan taayifatu min ashaabi lawi tamaa, ñooñu muy wax noonu, mu ne ñooñu ay faas yi lañu umman wa abban. Loolu Aliou Tamasir ne wax, am na lu mu bëgg a wax. Ça signifie pas que Fès dañu war a dëkk, waaye Fès dafa am lu muy tekki. Ndax Ibn Arabi al-Xaatimi sax dem na Faas, am na lu mu wax ci Faas, def na ci benn bind bi nga xam ne bind bu am solo bi nga xam ne mu ngi lay xamal la mooy xaqiiqa bi. Waaw, Baye bu waxee ne Madina du ñàkk mukk boroom xam-xam, il parle pas de Madina en tant que lieu. Waaw, donc waaye Madina, waaw, Madina amul fu mu newul, amul fu Madina nekkul ci àdduna bi. Donc macha Allah. Donc pour dire que rek abdal bokkut ak li muy wax. Li muy wax noonu, loolu la ñuy wax ak tasrif. Loolu du maqaam bu abdal kese am. Tasrif, nit ki mën na def un déploiement. Déploiement boobu, xam le corps ak mën a fractionner ton corps moo koy def. Foofu lay wax ne foofu rek la sufiyanke bokk dara ak ñu ñuy wooyee Sénégal fii gaa yooyu, mais bañ tudd seen tur, gaa yooyu nga xam ne ñëpp leen ragal fii guddi, ndax ñooñu ci wàllu zulma, ci wàllu seytaan, egg nañ ci mën a génnee benn wàll si ñoom pour yóbbu ko jéem a def dara nit, maanaam lu ñuy wooyee lekk. Te wax dëgg Yàlla lekkuñu yàpp doomu aadama. Loolu tamit xam naa ni vraiment mun naa bës naa ci leeral, waaye nag man li ma leen dig sa dafa bëri. Man tamit wax dëgg Yàlla mu ne mën a bës, Yàlla na Yàlla may bës yu ko mën a leeralee rek. Waaye en tout cas am na ci doomu aadama leen li nga xam ne c'est un souffle vital, énergie la. Maanaam comprendre lu moo tax sàmm la Tesla liggéey yu mu def yu bëri, fekk na sufiyanke yi.
Tëraloon ko te tënkuñu ko, moom mu ñëw tënk ko. Donc macha Allah, Sénégal li ñu gars yi di woowee dëmm, am na lu ñuy jël ci doomu aadama li nga xam ne suñ ko jëlee si nit ki dafay dee, ndax loolu c'est un stock bu nekk di am judduwaale ko. Su xasee ba jeexal souffle boobu, maanaam énergie boobu, su xasee ba jeex rek, benn la si juróom-ñaari énergie bi Yàlla dugal si doomu aadama. Énergie bu si nekk ak liggéeyam, waaye énergie boobu nag moo yor dundam. Ñeent dañ koy jël parce que il se déploie en lui, il se déploie ci wàllu corps yi xam ne dafa am lu bëri lu mu laaj ci énergie. Ils ont besoin de manger pour se maintenir, sinon dañuy dee. Donc waaye nag sufiyanke yi ñoom nekk ñu def lu bon, nekk ñu di lekk, waaye ñoom il se déploie et se projette dans d'autres sphères, ndax sufiyanke dafay soxla loolu. Moom maa ngi jox chaque fois histoire Aliou Harazim. Donc Aliou Harazim al Barada, donc jotaayam moom ak Cheikhul Islam Ibrahim al Riyahi, ba mu koy dikkal am li mu waroon laal ci ismullahi azam. Donc ne ko rek may defaral néeg, alma néeg bi, dama soxla laal dara. Ba muy laal ismullahi azam boobu, dafa génn terre bi, daf ko génn. Ndeysaan, macha Allah, Ibrahima Riyahi dugg na di xool, di vérifier, fekk ko fa. Moo xam ne kii dafa mu jàpp ni dafa seey, da fekk seeyul, dafa dem, n'est-ce pas? Donc am na ñu fiy génn, am na ñu dem yeneen bërëb di fa jaamu Yàlla. Am na yu doy waar yi nga xam ne ku ko am mën nga génn, ku ko amul nag mënoo bouger centimètre, ndax dara xamuloo ko. Te fii ñu fi bëri ñu nekk di wax dara xamuñu ko, génnuñu. Seen bopp yi sax gisuñu seen bopp yi bay mën a génn alam bi nga xam ne Yàlla nee na aqtaaru samaawaati wal ard, nee na sultaan moo fi génnee doomu aadama. Waaw, illa bi sultaanin. Waaw, lu may da nga am un certain pouvoir, pouvoir boobu Yàllaa koy joxe. Waaye pouvoir boobu ñëpp ñu xam ismullahi azam al xaas la, ismullahi azam la, waxuma ismu bi martabati wala ismu nangam, ismul azam laa wax, ñu ko xam mën nañ génn. Donc pour dire que rek savoir xam la mooy les corps ak ces énergies là, lu am solo li nga xam ne lii ci premier travaux yu sufiyanke di dund ñu koy jàngal ci la bokk. Waxuma sax sufiyanke ñii, man ñii ay orientalisme, am naa xarit yi nga xam ne duñ sax jullit, nekk ci di jéem a dund spiritualité ñoom ci seen fi ñu ne Asie. Waaw, ñoom ñii c'est des bouddhistes, hindistes, genre seen religion lañ nekk. Donc ñooñu sax ils parviennent à des degrés de méditation de se décorporer, lu ñuy wax la décorporation, maanaam mën a tas, def lu ñuy wax tafriq, ndax tàqale ak dajale ñaari wax dëgg Yàlla mooy le message sax du Coran. Le Coran Quran la, ndax Quran mooy li nga xam ne dafa dajale, waaw, waaye furqaan la. Furqaan mooy li nga xam ne dafa tàqale, maanaam ak tafriq boobu ak Quran bi ñaari mbir yu am solo li nga xam ne ñiy dégg ñoom xam nañ loolu lay tekki. Donc je disais que ma koy wax kooku ne ko spiritualité mooy le fait de faire vivre ton esprit, sa esprit mën a élevé wu. La religion benn yoon la ci bu lay dimbali à faire vivre ton esprit. Islam am na une dimension spirituelle, donte ñu bëri dañ cee yem ñoom ci dimension matérielle bi, ndax islam dafa am réellement une dimension matérielle nga xam ne le corps la laal, le corps matériel kese la laal, mooy chariatul islamia. Am nañu si toll ñi nga xam ne xamuñu ne am na leen lu possible. Ay baat yu bëri xamuñu ko, baatu génn terre beeg, baatu dem ci asamaan yeeg, baatu visiter àjjana yeeg, baatu et cetera yëpp. Wax dëgg Yàlla jàpp ñu sax ne loolu am na, ñu koy weddi ñoom. Et c'est normal, c'est normal, xamuñu ko. Donc religion kon mooy le lien, mooy li la mën a permettre ce lien là pour mën a vivre ta spiritualité. C'est ça la religion, n'est-ce pas? Donc dafa am solo trop ñu mën a comprendre ni le cosmos est dans l'être humain. L'être humain, c'est le macrocosmos. Yàlla lépp luy cosmos def na ko ci moom, ba tax en lui war na mën a visiter lépp lu nekk hors de lui, ndax ce qui est en haut est comme ce qui est en bas, donc est semblable à ce qui est en bas. Donc lii moom ñu lire tuuti Kybalion, xam Hermès, xam nañ ces sept lois là nga xam ne ces sept réalités, cette vérité là nga xam ne mu ngi tàmbalee ci l'attraction, donc la polarité et cetera. Lan la ñuy, waaw, lan lay jàngale? Li nekk ci kaw mook li nekk ci suuf ñoo yem. Donc Malkisedek, jazakumullah xayr, la table d'émeraude. Donc lii La représentation des fractales, leeral na ko la mooy fractal, mooy li nga xam ne même suy ndaw dafay renfermer l'ensemble des processus ak des procédés et même des attributs yi nga xam ne moo nekk ci le macro. Maanaam dans le macro il y a le micro et dans le micro il y a le macro. Dafa am solo trop nit ki mën a comprendre enjeu yi pour mën a xam ce qui se passe. Donc la spiritualité kon mooy la tax religion jukko. Li nag man fi ma ko waxee ni leen lay tarixa si jeex la jëm, ndax tàmbali l'islam tasawuf mu ngi fi woon, waaye tarixa nekk fi woon. Maanaam tasawuf dafa nekkoon une réalité sans nom. Am na benn sufiyanke yi bu ko waxoon. Léegi c'est devenu un nom sans réalité. Te nit yaa ngi dugg si tasawuf te jariñu sa tasawuf, xamuñu dara, demuñu fenn, defuñu dara, exploré ñu tous. Ndax tasawuf nag du ay connaissances théoriques. Le tasawuf n'est pas théorique, c'est pas des connaissances qu'on apprend nii di ko tari. Non, non, le tasawuf est éminemment pratique. Mbiru tadrib la, ay tamarin la, ay exercice la. Donc pour egg ci kamaliya, donc egg na ci kamaliya. Donc la spiritualité mooy li tax a jóg religion. Religion kon daf la war a tàggat, jaar la ci yoon, yoon bu leer bi xam ne moo lay yóbbu. Soo ko toppee, observer ko, respecter les règles sur la voie, ndax sur la voie il y a une loi, am na charia ci biir at tariqa, n'est-ce pas? Donc soo ko toppee si nangami na mbir, di nga yegg à destination. Misaal bu gën a ngand, misaal bu gën a yomb mooy lu Jiji wax. Waaw, Jiji nga xam ne sama xarit la. Waaw, je le réclame tamit. Man nag vraiment j'ai le droit d'avoir ay xarit yu ma neex. Donc soxla ma kenn mu tànnal ma xarit. Ku ma neex lay suivre, ku ma neex lay déglu, ku ma neex lay partager ay vidéo. Li moom vraiment dama koy réclamer sama biir page Facebook, ne sama page Facebook sama mur la, maa ko moom. Li ma fay bind man la engagé, lu ma neex laa fay bind. Ku d'accord li ma bind la ñëw andi li ma ne d'accord ma. Ku merci li ma bind sa affaire la, demal sa mur nga bind fa, waaye bul ñëw di ma son sama mur. Dina ko wax dëgg Yàlla, sama droit la. Donc lii dafa joxe exemple bu leer. Autoroute la joxe exemple. Autoroute, suñu nee autoroute Ila Touba, Ila Touba mooy yoon bi, mooy tarixa bi. Ila Touba, tali bi baax na, set na, yaatu na, yiw na, am na lampe, am na lépp, defar nañ ko. Ila yoon boobu, autoroute bi du mës a changé. Kenn du ñëw fekk ne tourné nañ ko, changé nañ wala dañ ko dagg léegi yóbbu nañ ko fële, mënul nekk. Ku ci toog tamit dawal ko, di dawal, nga dawal oto bi, sa oto nga dawal, respecté code yeeg lépp, di nga egg fi nga bëgg dem. Moo xam Diourbel ngay dem, moo xam Touba, en tout cas fi nga bëgg dem di nga fa egg. Waaye boo teguwul ci yoon wi, dawoo ci yoon bi, boo respecté woo règle yoon bi, bëgg daw ay 200 à l'heure wala bëgg di tourner, di tourner, jéye bu la dal wala yàqu-yàqu bu la dal, soo reyee sa bopp wala nga yàq sa alal, yaa ko teg sa bopp. Tali bi defu la dara. Maanaam tarixa yi tooñ ñu kenn. Il faut tam mu leer di comprendre ne tarixa yi tooñ ñu kenn. Donc yow mii nekk ci tarixa bi di dawal, bu dee tooñ am na, yaa tooñ sa bopp, waaye kenn tooñu la. Loolu dafa am lu jar lu mat a bàyyi xel la. Donc la spiritualité mooy le résultat du cheminement. Nit ki su cheminer ba jeexal cheminement am, nekkatul ci tarixa, egsi na à destination. Maanaam li ko tax a jug te destination yi, mboolee mi turuq yi, seen destination mooy egg ci Yàlla. Donc je disais que tàmbaliwaay l'islam benn tarixa amul woon. Pour ma expliquer bu baax sama pensée, ngeen comprendre ko bu baax a baax, li warul nekk werante. Benn tarixa amul woon tàmbali l'islam, mujjantal l'islam it benn tarixa du amati. Lii moom dañoo war a xam ni la fin ak le commencement, al nihaaya fil bidaaya wal bidaaya fil nihaaya, li c'est une réalité. Li sam nee na diine bi dafa tàmbali xaribun, dina delluwaat xaribun, fa tuuba lil xuraba. Donc tarixa dina jeex yi si kaw suuf. Lii moom dañ ko war a comprendre bu baax a baax. Te lii dafa am beneen réalité bi nga xam ne mooy tax ñu mën a gën a comprendre que tey jeex. La réalité mooy lan? Mooy islam ci boppam dina dem ba jeex, ndaxte yonent bi sam jàngale na ci aaxiru zaman ni Yàlla nar a nangoo xam-xam, ni Yàlla nar a nangoo alxuraan ci boppam, di ko wax te fekk yaxam jeex na, nekkatu fi, kenn jëfeetu ko, kenn doxalatu ko, imaan ci moom moo dul amati. Ndax bu ñu fàtte ne aaxiru zaman, maanaam ni Yàlla war a alak fi Yàlla war a yàqee suuf, maanaam ku baax moo fa wartul nekk, ku gëm Yàlla du fa nekk, kuy topp Yàlla nekku fa. Maanaam suuf Dafay jeex tàq ci ku baax, ku yiw, ku jub, kuy julli, kuy jaamu Yàlla, kuy wérd, kuy tudd Yàlla di ko sellal, yëpp dafay jeex ci kaw suuf. Li amatul du amati. Moo tax Yàlla alak suuf. Donc kon tarixa yëpp dina jeex yi ci kaw suuf, dina jeex, ak diine yi sax, wax dëgg Yàlla. Donc yonent bi sam wax na ne na suñ demee ba boroom xam-xam yëpp Yàlla nangu leen, parce que Ibn Abbas moom nettali noonu la expliqué mu xadis bi, mu ne Yàlla nekkul dafay jël Alxuraan, xaraf yi effacé, ndax gaa yi ñoo yaakaar ni effacé xaraf yi ci téere bi, nit yi di ubbi téere du ñu gis dara. Noonu demee noonu. Yàlla fay nangu boroom xam-xam yi ba kenn du xamante dara ci Alxuraan, kenn du toppati Yàlla. Te lii, wax dëgg Yàlla, ku am tuuti seetlu, comprendre, xam monde bi nga xam moom la tubaab bi commencé bëgg tabax, excès mondialisation bi nga xam ne dafa nekk di déspiritualiser, maanaam dañoo nekk di dindi la spiritualité chez les gens. On est en train de rendre ces gens là très matérialistes. Dañoo nekk di faux, parce que crise bu am aujourd'hui, il faut ñu xam ko de, du crise économique, du crise sociale, du crise politique, c'est une crise spirituelle. Maanaam crise u iman la àdduna nekk actuellement. Gars yi amuñu Yàlla, mosuñu Yàlla, dunduñu Yàlla. Moo tax boole bi jafe-jafe ku ñàkk Yàlla instant yi moo nekk lu ñu commencé dund, te loolu ci kanam la jëm, muy stress, muy angoisse, muy tristesse, muy xaru, muy ñàkk ngor, ñàkk maandu, ñàkk faale dara, ñàkk jox cër sax sa bopp, ñàkk faale nit yépp. Ñàkk jox cër Yàlla moo ko waral, ndax ku faale Yàlla dina faale lépp lu ko Yàlla faale loo. Donc pour dire que logique bi mooy islam bu dee dafa war a jeex ci kaw suuf, lépp li nga xam ne bànqaas la bu tegu ci kaw islam, te tarixa ci la bokk, tarixa tijaan bi ma nekk ci la bokk, du def kon exception. Lii mooy deuxième point bi xam ne mën naa ci expliquer li ma bëgg a wax. Ñetteel ba, mais c'est le dataïsme, li muy wax le dataïsme. Donc c'est la philosophie du data, de la data. Donc nga xam ne nit yi nar a nekk ci lu doy waar. Nit yi, ils vont être dans un monde de très haute surveillance bi nga xam ne nit yi dañoo dem ba nar a ndax yaakaar ñoom ay Yàlla lañu. Maanaam li Yonent bi sasam di wax naan Mahdi dina ñëw, jamonoy Mahdi, abondance bu ñëw. Li tax ñuy wax Yonent bi lu mu wax ci Mahdi, ismuhu ka ismi, ismu abi ka ismu abi, et cetera, li mu wax yëpp, waaye yem laul ard lan ci xistan wa at lan kama muliat zulman wa jawaan, n'est-ce pas? Suuf kon dina fees tooñ ak réeraange. Mahdi kon dina ñëw moom pour jéem ko feesal jub ak maandu. Suuf bu demee ba amatul ku baax, wax dëgg Yàlla, ñu war a xam ne kon jamono boobu ñuy egg avec la data, nit na dem ba yaakaar ni mooy Yàlla. Tout sera, ce sera, man laay wooye l'algocratie. Nous serons dans un monde bi nga xam ne le pouvoir reviendra aux algorithmes. L'intelligence artificielle na nekk si benn niveau bu doy waar. Nit toog mooy njaaloo. Man dama jàpp ni xalaat yooyu sax julti woon ci xalaat ñoom. Waaw, ci nit yi, le mariage, l'institution du mariage, le mariage na dem ba sànku ba kenn du gisati ko marié, mariage du amati. Donc maa ngi koy tooñee temps yee sama benn xarit muy wax ne ma: non, yow sa métier yi ngay wax ni ils vont disparaître, sa métier yi, jox ma si benn exemple. Donc parce que vraiment mu ne ma xoolee instant may jox exemple bu ndaw, ndax yu bon yi ñu mel ni jigéen yuy jaay seen bopp, il parlait des prostituées. Ah, ne ma loolu, xam nga loolu du ma sa jeex, ndax gars yi ñu mel nii instant yi, ah loolu kay ba pare retaan. Ma ne ko si loolu nga ma wax sax laa lay tontoo. Prostitution bi wax dafay jeexi ji, parce que les sex bots, dañuy wax les sex bots, dina nekk un phénomène généralisé si àdduna bi nga xam ne avec des casques de réalité augmentée, n'est-ce pas? Des casques, nit ki dina toog di am simulation, comme ni ngay jouer jeu vidéo, sol casque di simuler. Nit ki dina mën a sol casque am, commander, cliquer ak loxoom kanam jigéen bu ko neex, mu programmer ñaata temps la bëgg sëy, ba pare sol ko tëdd, ba pare orgasme bi mu war a générer ci nit ki suy sëy lu muy am. Intelligence artificielle dafa yóbbu doomu aadama. Sans compter ñi nga xam ne jënd ay sex bot, maanaam ay jigéen yi nga xam ne dañ leen jënd comme robot, ay robot la yoo xam ne c'est juste des robots sexuels. Donc la famille, intelligence artificielle dafa nekk en croisade contre la famille. Donc sëy moom dañ nar a dem ba jamono bi nga xam ne kenn du déggati kuy sëy. Doom moom kasalik, doom moom gis jigéen buy ëmb jigéen moom, wax dëgg, jigéen buy ëmb xale da nekk li nga xam ne lu tumuranke la ci kaw suuf. Donc xam-xam doomu aadama avec la procréation de sax pour autrui ak la gestation pour autrui avec les machines ak lépp, Gars yi nañ dem ba ñaa nañ dem ba àdduna am doom sax dañ koy décréter, ndax les conditions de vie seront tellement extrêmes que duñu nangu ñëpp am doom. Ndax aujourd'hui ñuy wax réchauffement climatique di ko jiiñ doomu aadama et ses activités, xam nga ni moos ñii ñu ngi jéem a travailler si wàññi doomu aadama, ndax ñoo jàpp ni doomu aadama mooy problème bi. Donc il faut ñu comprendre ne fi gars yi nar dem, damay ragal sax da ngay am autorisation pour soog a mën a am doom. Des bébés ñu mën ko jël in vitro, defal la nu sax gestation bi, nidation bi lépp, on peut le faire sur vitre, génne la bébé wala na la kaajal sa bébé ba pare. Balaa ngay ñëw sax, balaa ngay def nidation bi, balaa ngay def fécondation bi sax, mën nga laajte lu la neex. Donc yaay wax, yaay commandé ñi modifier génétiquement xale bi. Donc lu doy waar la. Donc moo tax ma ne monde bi àdduna war a dem ji, monde bi xam ne Yàlla du fa am place. Su ma nee Yàlla du fa am place nag, nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mbooleem yonent yi fa am place. Bu ñu demee ba kon gars yi gëmatuñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag, nga xam ne kon ñi nga xam ne ñoom ñoo woote wiraasa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon kenn du leen gëm. Foofu rek laa doon waxee ne tarixa dafa dara disparaître. Waxuma tey jii, waxuma dans 50 ans, waxuma dans 100 ans. Li wax ni man je suis dans une prospective, ndax loolu dama nekk di ci bind. Donc soo amee nag ay saay-saay yi nga xam ne ak ay kuti yi nga xam ne man ay xaj laa leen jàppee rek, xaj yi doow si mbedd yi nga xam ne fe kontaan nañu gaaw jël waxu doomu aadama, jéem ko xool ñu ko yàqee, jéem ko jaxasee ak àdduna. Ma alhamdulilah, sama nekk tarixa, sama tijaaniya, soxloo ma ku ma ko authentifier la, soxloo ma tam ku ma ko attesté la, ndax nekkuma ko pour kenn. Dund gi may dund, bëgg Seydina Cheikh karamallahu wajhahu wa qaddasallahu sirrahu, bëgg gi mu ko bëgg, tàgguma ci woon kenn pour bëgg ko. Te li tax ma bëgg ko, bëgguma ko ci ay caaxaan, bëgguma ko ci parparloo, ci xam-xam bu wér laa ko teg. Li mu ko teg lu scientifique la, lu pragmatique la. Donc dama ko xool, xoolaantal ko, settantal ko, gëstu ko, xam ne moom kese mën a ilif. Waaw, ma topp ko, topp ma ko it ngir neexal ko, topp ma ko tam ngir parparloo. Dafa am lu ma soxla ci Yàlla, am fu ma bëgg yegg ci Yàlla, jaayanteeg moom ndax mën na ma fa yeggale, mu xam ne mën na ma fa yeggale, moo tax ma jaayanteeg moom. Donc mbir mi, mbiru tarixa tasawuf, mbiru intérêt la. Nit ki dafa am looy soxla, nga ñëw waxaale ko ne man lii laa bëgg la, lii c'est possible, oui, ma jaayanteeg yow pour nga yóbbu ma foofu. Waaye ñëw ni rek par pour te poser sëñ bi yaa ma doy, mais yaay sama sëriñ, di bokk tasawuf, di tasawuf.